Na tekk ne wa leyli isaa sajaa maa wadaaka rabbuka wa maa xalaa wal aaxiratu xayrun laka mina l-uulaa. Ñaari ngiñ, ñaari dàq, ñaari saxal, ñaari dige, ñaari digle. Wa duhaa wa layli boo ko tong-tongee 12 saam la lay jox. Wa duhaa ngiñ la, wa layli isaa sajaa ñaari ngiñ ngoog. Maa wadaa rabbuk, maa wadaaka rabbuka wa maa xalaa, ñaari dàq ngoog. Wala laaxiratu xayrun laka mina luulaa wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa, ñaari digee ngoog. Gerte na ko alam yajidka yatiiman fa aawaa. Am na ñuy jàng maa waddaaka saddat deel bi, am ñu koy def bi taxfiif yi maa waddaaka. Bu fekkee da nga dindi sadd gi, mooy firi koy tukki ngeen di tàggoo. Soo ko saddee nag day nekk sulaasi yu bu ñu sarse, da day génn laasim dem ci jalgati, foog mu sàcc ñaari bakkoon. Maa waddaaka boo ko jàngee noonu mooy doxoo lay firi. Maa waddaaka mooy firi ñu tekk di ko tukki nga dem ak jàmm ñëw ak jàmm. Yooyu ñaar nag Yàlla nee na nabi defu ma la ci dara. Lu tax wa duhaa ñu fab ko muy benn heure, fab layli yépp dugal, ñu ne benn heure ci bëccëg dina wecc guddi lëmm, ngir teqatal yi am guddi ak lëndëm lëndëm yi am ak dëggee gise. Looloo tax ni nabi moom kenn mën a weccee mbindeef yépp, noonu la benn heure mën a weccee guddi yépp. Moo tax Yàlla ne wala li fab ko tout wa duhaa mu jël ci benn heure. Am na ñu ne déedéet du loolu. Xam ngeen lu tax ñu wax ko? Ñu ne déedéet. Ñu ne loolu njàqare la ak wéetaay, bëccëg bégte la ak kontaante. Ba Yàlla bindee aras ba noppi, dafa bind benn niir bu ñuul kukk. Niir ba oo Yàlla ne ko lu may taw? Mu ne ko tawal njàqare ak naqar. Mu ne ko ñaata weer? Mu ne ko 100 at. Mu taw njàqare ak naqar 100 at sebeti. Mu ne ko soobaatal 100 at. Mu soobaat 100 at njàqare ak naqar sebeti. Mu ne ko soobaatal, mu soobaat njàqare ak naqar ba muy 300 at. Mu door a bind nag niir bu weex ca ndeyjooru aras ne ko tawal. Mu ne ko lu may taw? Mu ne ko mbégte ak kontante. Mu ne ñaata? Mu ne ko benn heure. Benn heure képp la ñu taw mbégte ak kontante. 300 at la ñu taw njàqare ak naqar. Moo tax tiiseeg njàqare ak naqar yi ëpp. Moo tax Yàlla ne wa duhaa képp ci benn heure boobu mu di mbégte lu tuuti lay doon. Ne wal layli iza sajaa maa waddaaka, waxuñu dëgg, bàyyi la mukk te du la bàyyi rabbuka sa borom. Wa maa xalaaka, lu tax waxul wa maa xalaaka? Maa waddaaka rabbuka wa maa xalaaka. Dëgg la, képp mu xaasa bi def ci ay yëpp fawaasiyul awaayee tax ñu asaf ko. Alam yajidka yatiman fa awaaka wa wajadaka daalan fa hadaaka wa wajadaka ailan fa axnaaka. Keefu ñetti keef yooyu yëpp li tax ñu dog ko wëcc mooy yenn rek yi ñuy sàmmanteeg ay poosile ay yee tax ñu dog ko ci ay këli moom keefam sabab boobu taxul. Maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa. Wal aaxiratu xayrun laka mina uulaa. Àllaaxira ak àddina ku ci mag? Àddina lañ njëkk defar, door defar àllaaxira. Pareegul sax moom, dégg sa waa ju baax ji lu mu ci wax léegi. Li tax mu ne maa waddaaka, bàyyiwuma la, Alxuraan def na wa maa qalaa ka ji bu keef gi ñëwoon mu xat, kon doo dugg, du ma dugg, kii dugg, kii du dugg. Bàyyiwuma la mukk, te bañuma la, bañuma it ku la gën. Bañuma la, bañuma la ku la gën, moo tax ñu asaf keef gi. Yële nag seen keef sàmmante yanara la, ndax wadduhaa wa layli izaa sajaa maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa wa aaxiratun xayrun laka mina uulaa wa lasawfa yu'tika rabbuka fatardaa alam yajidka yatiiman fa aawaa, fa aawaaka la nekk. Yanara gële tax ñu ne fa aawaa. Wajadaka daalan fa hadaaka la. Yanara gaa tax ñu ne fa hadaa. Wajadaka ailan fa axnaaka. Yanara gaa tax ñu ne fa axnaa. Waaw.
Waxam xaraa coupé na. Xaaj Malik lu coupé mu ne waayu communication na beeg Jibril kañ baadu ginnaaw bañ leen branché ba noppi. Xarit boo nam am ci moom soxla su la ñor ne ko allo, mu ne allo, nga ne dama ne ñu ne coupé. Mos ngeen loolu ci téléphone yi waay gars yi. Looloo dawal Moustapha demoon na ba lii xaaj Malik nettali am. Waaye ndeysaan jabaram ju baax ja soxna Xadija mi nga xam ne moo sëy sëy bu rafet ba, xam nga ne mu doon sëy taala, bu soxla jotee muy jëkkër, bu service jotee muy jabar. Waaw, noonu la sëyee. Bu soxla jotee muy jëkkër mu soppeeku jëkkër, kayiti làmp bu ñëwee mu fay, kayitu ndox bu ñëwee mu fay, bu service jotee mu dem bale ji togg añ. Bu soxla jotee muy jëkkër, dégaase jëkkër ji laq ko ci ginnaawam fere ko. Bu soxla jotee mu ngemb di jabar. Moo dalal xel Moustapha. Góor gu baax jànq ji, góor gu baax wax na yoomam bi doon sëyi fukki baat ba wax leen ko. Waaw, dañ ko muur ba muy bëgg génn, mu tiim ko ne ko doom, repas bi nga miinoon de ak kër gi nga daan ak kër gi nga dëkkoon yaa ngi koy génn tey. Yaa ngi naan rentré yi ci repas boo xamul fekk fu ñoo miinul rek. Waay doom, boo demee nangu la doon jaam bu jigéen, boo ko doonee rek waa ji doon jaam bu góor de. Maa ngi laa dénk nag fukki yëpp, ndax ma ko moytul bu baax. Ànd bi ci biir néeg bi na rafet, jaxasoo gi ci bëccëg bi na taaru, kala na rafet, kii na taaru, na muy rafetee doylu, kii na muy taaroo dégg ndigal. Su ngeen duggee néeg ba wax soxla jot rek waay doylu, su ngeen génne ci biti ba santaane service jot, gor yu teew rek waay nangul. Maa ngi laa dénk nag bu baax nga bàyyi sa xel torop ci sa xar kanam ak sa xet. Bu ma la xool mukk fekk ci lu ñaaw, bu mu bantu mukk lu xasoo wax feeñ ko. Bu la sa jëkkër bett mukk xool la ba fekk ci sa kanam lu ñaaw, bu mu bantu mukk ba xet bu naqari fekk si ko. Dinaa la digal nag ñaari yëpp. Tus nga dara dàq ko ci taar, ndox dara gënu koo mën a safal nit doom. Loolu bokk ci santaane bi te def ko ci roof. Taaru jooni jooni, tus nga ju fii set weccaak ñeme ndox mi. Ñaata ngoog? Ñeent laa la wax. Qanaatu wa taa wa sama wa taa. Wax naa la léegi ne lu yàgg-yàgg dee nemmeeku sa kanam, bu mu ko xool mukk fekk ci lu ñaaw, dee toppatoo sa xet, bu mu la bantu mukk xet gu naqari xeeñ ko. Njaboot yeeg alal ji nag bàyyi ko xel, te tuumal ma aleelam te bàyyi xel njaboot. Mu ne ko foofu yi dinaa la dimbale doom. Économe xam nga bu ci gën mën a yemale xale yi, boo bañee ñu fi ñu soo bañee ñu sikk la, xalaat leen na xalaat bi dëkk, na xalaat bi dëkk te économe bi sax. Kon alal ji dina ñoŋ, njaboot gi dina ñoo topp. Juróom benn ngo defe naa. Mu ne ko yeneen ñaari ngi it maa ngi la koy dénku loo mën. Boo ko tegee ci juróom benn yi muy juróom ñett fukk ñëw. Góorgóorlu ci biiram, day nemmee ko heure lekkam ba xam ko, bu ñëwee mu pare. Fàttali ko itam heure noppaloo, bu heure jotoon jotee, bu heure lekkam jotee taaj ko ñam, bu heure noppalu jotee Noppil, noppiloo xale nañ dal, ni ñëpp dal, ndax dog nelaw day feebarloo nit, te feebar day taal, te feebar day taal ay bal jat. Xiif day taal ay bal jat. Xam nga mbàqu nit na mu yaatoo? 18 sepré la. Mbàq nit 18 sepré la. Six yi lekk ñu wax na nga def ko ci, six yi ndox, six yi ci def nga di ko nokkee. Bu si set set benn kal nag, benn kal bu ca def set mbaa six et demi day jur feebar. 3 fois 6, 3 fois 6, 18. Six yi pour lekk la, six yi pour naan la, six yi ci des bàyyi ko di ko nokkee. Mais boo fa première six yi def ci huit, fa benn bi def ci quatre, di ŋang di ñépp di bubbuli, feebar rek. Ba Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dafa am taalibe bu mu gëj a gis. Dégg naa taalibe yi seet si ko, mu ne ko: "Ndongali, foo nekk?" Mu ne ko: "Ndax fan yëpp dama tawatoon." Mu ne ko: "Tawat?" Mu ne waaw. Mu ne ko: "Àgg suuf." Mu àgg suuf. Mu ne ko: "Bindal ma regg." Mu bindal raa ak keef, regg. Mu ne ko: "Bindal ma ràgg." Mu soppi mas gi woon suuf rek teg ko ci kaw muy ràgg. Mu ne ko: "Fekk tàgguwul ak kii doo tàggoo kii de, incha Allah, fekk tàgguwul ak kii doo tàggoo kii." Regg ràgg rek.
Ku nekk ràgg.
Xam-xam. Diw del ne nekku biiram ba bu mu xiif, dee ko may temps bu yaatu, bu sonnee bay repos. Juróom-ñett bi ci des nag rek waay, bul siiwal mbóotam, bul siiwal mbóotam, bul moy santaaneem. Boo siiwalee mbóotam, wóolu tam dañ ci yow, te ku sa wóolu dem ci yow, bu mu la bett mukk bés bu lay trahir. Nabi dana dee leen diisoog jabar yi te di leen nëbb, saawiruhunna wa tuxaalifuhunna. Dee leen diisoog jigéen ñi, seen xel guddul, waaye nag dee leen leen trahir. Lu ñu leen digal bu ngeen génnee neel waaw, boo génnee defal leneen. Waaye nag def bañ leen a wax musiba la di def bañ a wax. Saawiruhunna wa tuxaalifuhunna, Rasul ko wax. Dee leen diisoog ñoom te di leen trahir. Luñ la digal neel waaw kañ noonu la tigi tigi tigi, boo génnee demal def leneen. Dafa am góor gu doon tollu diggante ne doomam: "Maa ngi laa dénku doom, lu yàgg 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 bul topp mukk sa ndigal yaay, moom nga dese nag. Loolu diisoog moom de, waaye lu mu la wax defal leneen." Góor ga dee, xale yi dem tool, na yaay mu ngi ruuji de, mooy doom yóbbu leen ndox de, tey ji mel na ne day mboo. Mag ja dem di tànk ndox, mu ne ko: "Looy def?" Mu ne ko: "Sama ndey nee na tey day niru dina mboo, nañ yóbbu ndox." Mu ne ko: "Xanaa dégguloo li bàyyi waxoon? Bàyyi ne lu ñu sant nañ def leneen, nga ne da ngay tànk ndox." Ah, mu ne ko: "Wax nga dëgg de." Ñu bàyyi fa ndox ma dem. Ruuj bi diisee di jib rek mbooye mi aal seyu tuj di fekk ak naaw, ñëpp a wàcc ñibbi ngir ñëpp indu, ñoom amuñu ndox, amuñu ndox, mënu coo résister, ñu daw ñibbi kër gi ngir uti ndox. Bi une heure di jib, gaynde juux ca àll ba. Ku amoon ndox indu keroog dafa gaynde gaa la añ. Ñoom ñàkk ndox leen tax a wàcc, moo leen tax a mucc. Ndekete yoo bu ñu yóbbu woon ndox. Saawiruhunna wa tuxaalituhunna, yaa leen diisoo ñoom te di leen trahir. Waaw, parce que tam nag toujours boo doxal te di diisoo ñoom mën naa jur leen dañuy xëy romb la ay walis. Xadijatu ba woy de sakkanat bil qalbi qailatan lam yuxshika Allahu fi daarayni la takami. Lu jiitu loolu nag ñu nga yemoon barki biig wa aba murtaidan mima yara fashian wa xailan amiluni tarfau alxumami wa aba murtaidan wa aba xailan wa aba xailan, yëpp abala dellu. Wa aba murtaidan mima yara, wa aba murtaidan mima yara.
Wa aaba fa shay'an mimma yara, wa aaba xailan mimma yara, wa aaba xailan sammiluuni mimma yara. Jibril la ko bett ci pax mi rek, te daan nañ ko wax ne fii baaxul de, dañ fi mos a jog bi. Mu ne ñokki digg na mu dogale def nii. Nabi bëgg a jaar ci côté bi, mu def ko nii, téye ci mbagg bi, mu àgg suuf, musu ko fekk ko. Yenn xiila yi dañu ne ba Jibril bi dugg dafa fekk nabi di nelaw. Benn nañu ñett yooyu ñuy nettali ci gént la ko feeñu, mais li gën a wér ci téere yi ne nañu du gént ak yëg la. Si daal Mari lu mu woy moom, ñun moom rek la ñuy déglu, mooy suñu wujja. Waaw. Wa kaana batan alaaw bil xalaayi ila an jaa fi lxaari ruul qudsi. Lu ci tegu lam yena nii, lam yena nii la si daal maa di wax. Daf ko fekk mu ne jon na toog nelawul, muy dugg muy génn. Jibril xajul ci àddina. Benn tànk malaaka ci suuf yi juróom-ñaar mu ngi mel ni tànk nit ci pexem malantaan. Jibril 500 laaf la am. Laaf mu nekk diggante ak morom ma doxub 500 at. Mu nga jàkkaarloog Lawil Mahfuz ni palantoon di jàkkaarloog bureau bato. Bu kolos bi jibee rek mu jël courrier bi jëm ci Rasulullah. Waaye mel na mbagg lay tàllal, bu tàllalee ñaar rek foos la suuf yi juróom-ñaar te du mën a tax. 500 laaf la am, laaf bu ne diggante mu morom ma doxub 500 at la. Bu bankee laaf génn doxub 500 at, bu ko tàllalee génn doxub 500 at. Mu nga jëlee leçon bi ci Lawil Mahfuz. Digganteem ak arso doxub 500 at la, digganteem ak asamaan su jëkk si doxub 500 at la. Bu duggee asamaan si talaay bi doxub 500 at la, su ko génnee dëkkmal ca ba ca topp talaay diggante bi doxub 500 at la. Bu ko duggee talaay booba noonu, te bu Musaa jël wax yu gi di ko yëpp Rasulullah, mel na mbagg lay tàllal coomale ko, su ñaareelee rek, bu dippoo ñaari yoon rek fonce suuf yi juróom-ñaar te du mën téye bopp. Nabi ñaari yoon rek la mos a gis Jibril. Jibril bu Musaa ñëw ci nabi, melaw nit la indi, Daahiyatul Kalbi, ku rafet la woon, ku dëkk Medinatul Munawwara, taaru lool, tabe lool, bari alal lool. Moom wa isaa raxaw tijaaratan aw lahwan, nooy firee loolu? Aw lahwan, wa isaa raxaw tijaaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka xaayima. Nooy firee aw lahwan? Nabi dafa mos a taxaw ci jumaa ji, ci gàttal, di julli jumaa. Ñoom nag dañ daan noore waa ni di ñibbi, ku ci ñoo am nga sa bàkku bopp. Moom nag da daan naya lool, ñu néew doole buñ déggee bàkkam foog ñu dem ci réception ba, fekk nabi ngi xutba, ñëpp daw bàyyi ko fi. Ba mu àggalee 12 la fekk ñu des. Daf ne walaw laa haa'ulaa'i la sabba Allahu alayna naar. Bu dul woon 12 personnes yi fi des te Yàlla sotti ñu xuru safara. Ci la téere yi jóge ba tey ni 12 bu ñu teewee ci jumaa fekk xutba ju jëkk jaag ju mujj ji, mën nañoo bëgg ñu julli ji tisbaar. Waaye kat jumaa ji li muy rëy rëy, bu àjjuma jotee ñu toog, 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 mënuñoo am douche, di toog ba 4 heures moins dañuy tas julli ji tisbaar ak ñi jumaa ji. Ci masabu Imaam Malik. Waaw. Téere yaa ngi laaj gan julli la benn maamam yàqule, ilimaan yàqule, ñu ci des yëpp yàqule. Te mahmum ak yàqul julleem waru la yàqaal ilimaan, yàqaale ñu ci des ñëpp. Buñ la ko laajee fi muy jumaa joo xam ne du képp la ñu woon, ñu julli ba ci digg ci kenn ka teg. Su ko lee 11 la ñu 11 matatul jumaa, ilimaan yàqule na, ñu ci des yàqule.
Xam.
Wa isa raxaw, ndéem dañu gis tijaaratan teratan bu terate woon bay ñibbisi. Xam nga ay sabar kenn du ko gis, dañ koy dégg. Kon nag aw jooju am na lu ñu fi jële. Aw sami'u, wala ñu dégg laxwan ay ndënd. Ba tax infadu ilayha wa tarakuka qaa'ima qul maa inda llaahi xayrun. Nabi ne Jibril, dama la bëgg gis ni nga day. Jibril ne ko doo ko mën. Mu laajaat ko ko. Jibril ne ko doo ko mën. Ba yoonu ñetteel ba mu ñëw ne ko Yàlla jox na ma ndigal ne naa la woon sama bopp fu muy daje. Su nabi wax mu ne ko xëj ma foofu de. Su nabi wax mu ne ko xëj ma foofu de. Ba ñu d'accord Xarafaat ak yaatuwaayam nga.
Jibril ne ko al liqaa gad, rendez-vous suba. Nabi ngi jóge Muna ci fajar bi, tarax laayu sàmm ba jant bi fenk. Ba jant bi fenk, em moog Jibril na duñee xaafi xëy ni fees. Nabi def na wëlbit na tal na cand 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 bëgg xam. Jibril déformé, defaat boppam nit, daw ñëw yëkkati ko, faxas ko, ne ko: "Qum yaa Rasulallah."
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fa kayfa law raayta Mikaayil? Boo gisoon Mikaayil nooy def? Mikaayil, Jibril naaw na diggante tuñam kaw mi paxi bakken bi 100 at te mënu la am. Wa laqad raahu bil ufuqil a'laa. Gis na ko ci asamaan yi juróom-ñaar, gis ko foofu keroog ñaari yoon la. Wa najmi idaa ma dalla saahibukum wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Allamahu shadiidul quwaa zuu mirratin fastawaa bil ufuqil a'laa summa danaa fatadallaa fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa maa kadabal fu'aadu maa ra'aa. Afatumaaruunahu alaa maa yaraa. Wa laqad ra'aa nazlatan uxraa inda sidratil muntahaa indahaa jannatul ma'waa iz yaghshaa sidrata maa yaghshaa billaahi maa zaaghal basaru wa maa taxaa. Aba, xam nga saaqa ak tàqa? Sidratul muntaha garab la goo xam ne ay jongama lay meññ ñu tuwaale ak booli yu pare, booli yoo xam ne sukk rekk ci des, xob ya dàq piano nag. Bari na borom garab yi duñ fa nag wàcce la, ndax boo taxawee peleme garab gi day daldi day bàccu, bu bàccoo xob yi laalante, xob ya dàq piano. Bu rotalee doom fële, bu doom bi ne but ne tàcc xar di jongama ji toilette, benn ne but ne tàcc xar di palaat bu pare. Bari na ku fa taxaw, xalam li neex yi yëngal la, wala doom bu rot di jongama, wala doom bu rot di palaat. Yonent Yàlla Muhammad, Yàlla seede na ko ne keroog ba may gis, bari na ñoo xam ne fa mu taxaw, bañ fa taxawee def nañu saaqa def ta. Xam nga luy saaq? Mooy def nii. Def nii, xaw a gestu nii. Waaw kay. Doom na but na tàcc xar, jongo ma ne ca ngi. Wa ma taqaa, xam nga taqaa mooy nii. Yuqumtuluwul, gestuwul ndey, gestuwul cam. Waa jàngoog. Maa zaaghal basaru billaahi wa maa taxaa. Laqad raa min aayaati rabbil kubraa. Sidi Haaji Malik ne jaat li Waraqa taxki maa rawaahu laha wa qaala naamuusu Muusa saaki famtasimi. Na bee nga fexe nag ca pax mu ñëw. Keroog indiwul ramassé bagaasam ba ko Jibril ne jàngal, ba ko Jibril ne jàngal. Alaaji Malik nee na ñi ne daf ko ne duma jàng bokkuma ci, ndax maa gi dina firi duma jàng, maa gi dina firi luy jàng. Ni nabi amee teggin nag, man dama d'accord ci ne daf ko ne luy jàng, ndax xamul luy jàng. Iqra, mu ne ko maa qara'tu, duma jàng, maa bañ, masalan. Iqra, mu ne ko maa qara'tu, jànguma, xaw ma luy jàng. Ñetti yoon la ko def ne ko yàlla. Mu tiit nag daw jëm kër gi. Mu ngi fekk Xadija ngi téewee nan benn béy di dindi weteñ bi. Mu romb ko. Yëngu, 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 bi muy dugg rek ne bëpp daan. Xadija kenn du moom. Bi muy sëy ak Nabi, 25 ans la Nabi am. Bu dëgg, 25 ak 40 ans, mam ma mu sori la. Am lu mu foog rek. Nabi am 30, la mu doon foog gisu ko. Waaye taxul mu dellu ginnaaw. Chiffre rek, 31 gisul dara. 32 gisul dara. Waaye mu gën a ceewal rek. 34 gisul dara. 39 ba 40. Moo tax ba ko Yàlla jox yëf yi, daf ko dàq, daf ko tiital. Jibril daf ko tiital, mu daw ba ci kanami Xadija.
Ci ko kawam la ne bëpp ne ko samiluuni, ñu ne doosi nii, ndax bi wax gi dogee boo dexee jëkk ñëw yaa ayyuhal muzammil ñëw, qumi layla illaa qalila. Gis nga Alxuraan, gis nga lam bi nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan saqila inna naasi'ata layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila inna laka fi nahaari sabhan tawila wadkur isma rabbika wa tabtal ilayhi tabtila. Koy kan ko koy kan Rabbul mashriqi wal maghribi. Xamul ne laa ilaha illa huwa rek fa taxisu wakila. Fasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila wa darni wal mukaddibiina uli nahma wa mahilhum qalila لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ساخطا وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا ما فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا والسماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك ولا يؤاخذ الليل والنهار علم أن لن تحصوا فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأحسن أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Gis rek Alquran ni mu sewee. Xam nga loolu wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim, xam nga loolu ko war a def mu ngi ci bopp saar di sakrana xel. Waxu ko woon ne fa taxisu wakila ko jar wakil, ki nga xam ne xafoor la rey moo jar wakil. Alquran Abbas dafa am lu ñuy wax naasix ak mansux. Dafa am naasixu tilaawati doonul ukmi, am naasixul ukmi doonul tilaawa, am naasixul ukmi wa tilaawa. Am na ci Alquran lu ñuy jàng te dootuñu ko jëfandikoo, annulé nañu ko, dañ ko fi bàyyi di ko jàng pour am tiyaabo, mais article ba bàyyi nañ ko. Moom la ñuy wax naasix ak mansux. Am na ci saar wi. Xam nga lu Yàlla santaane moom ci lislaam? Julli guddi ba mu jeex, xumi layla, xumi layla. Nabi dem na bañ naka tax maa anzalnaa alayka alquran li tasqa illa tazkiratan liman yaxsha. Booba dem na mënoo ñàkk respecté service bi. Dem na ba tànk yi da daan tàng mu comali ko. Am na ñu ne Yàlla daf ko ne tax dëggal tànk bi, muy ismu fii, dëggal tànk bi. Maa anzalnaa alayka alquran li tasqa, joxuma la service bi pour nga rey sa bopp, illa tazkiratan liman yaxsha. Am na ñu ne déedéet, taxaa ji turu nabi la, turu nabi la nag ci sunna. Xamuñu turu nabi ci biir taxaa lu dul ñu nirale ko Laylatul badr.